La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Nit ñi sëriñ bi rek lañ gëm, sëriñ bi rek lañu bëgg, te amuñu bis bu ëpp bi. Borom bis wi nga xamee ni mooy sëriñu Cheikh Ibra Fall, muy Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, dañuy kat santale leen ma ci Yàlla, ndax sama cant bopp da cee lot. Kon nag Cheikh Sëriñ Tuubaa bu ne santale leen ma ci Yàlla, ni sama cant bopp da cee lot, kon xam nga ni kon njabootu Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine gi nañ koy màggalee rek nii la. Ni ko sëñ bi santaane dees na ko def ci biir kër gi, waaye li nga xamee ne moo war a dem ci sëñ bi waajal nañ ko ba bàyyi ko ci barab, war koo jëmee ci sëñ bi. Du nu dajaloo rek def ay bernde, jàngal Alxuraan, jàng xasaayit, dëgg la amaana, waaye génnee nañ loo xamee ne moo war a jëm ci sëñ bi, ber ko ba noppi, ndax bala noo màggal la jëm ci sëñ bi day dem ba noppi, noonu la ñuy màggalee. Leneen la ca toppaat mooy Cheikh Ibra Fall daa ne woon damay liggéeyal sëñ Bamba ba wuy ji sëñ Bamba sama barab di ko liggéeyal. Yàlla nag ci teewaayu sëriñ Modou Aminata Fall ci loolu loolee feeñee. Wax joojee moo waxoon yàgg na, waaye sëñ Modou moo firndeel wax ja, ndax dafa toog dajale addiya ji jóge woon ci barabu sa Cheikh Ibra Fall gi yóbbul ko fi nekkal sëñ Touba. Te Cheikh Ibra waxoon na lu jiitu loolu, damay liggéeyal sëñ Touba bu wuy ji sëñ Touba sama barab di ko liggéeyal. Sëñ bi nag yónni na ay ndaw yoo xam ne ñoo ngi ci barabu maam Cheikh ba, ñoo ngi dajale addiya ji war koo ñëw booleeg addiya màggal geeg nag yi gileem yóbbul ko Cheikh Sidil Mokhtar. Baye Fall yi noonu. Waaw, day bàyyeekoo ci barab ba, buñ ko jëlee ci barab ba andi ko kii, wàññi ko ba mu mat, dem ci banque ba weccee ko ba mu doon ay billet bees, doo ko yóbbul sëñ Touba. Kon ci Cheikh Ibra Fall dong nga gis jëmm joo xam ne da doon liggéeyal sëñ Touba ba wuy ji sëñ Bamba, lay jógete ci barab ba it kenn dootu ci barkeelu, dañ koy jox ki mu doon liggéeyal muy sëñ Touba Cheikh Sidil Mokhtar.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.